Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, fi al-fatrati al-akhirati fuji'na bi amrayn yu'abbiraani an intihaaki xurmati shaxsiyatayni lahuma makaanatun xaasatun inda almuslimina umuman wa inda almuridina biwajhin xaas. Amma al-amru al-awwal fa huwa ma iqtarafahu ahadu ixwaanina min naylin wa intiqaasin fi xaqi waliday nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa min suui adabin fi xaqihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa amma al-amru al-aaxar fa huwa muxaawalatu shirzimatin mimman yaddacuuna al-intimaa ila at-tariqati al-muridiyya iqtixaama masjidi Tuuba al-jaamic li adaa'i maa yusammuunahu bi tawaafi al-ifaada. Ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, inna misla haadihi al-umuuri lam ta'ti min faraag, lakinnaha natiijatun tabiiciyya li mawaaqifa taraakamat fatratan tawila. Fa xiina yutraku nnaasu duuna tarbiyatin aw tawjiih, wa xiina naxuddu tarfa an inxiraafatin nactabiruha hayyina, wa xiina yujaa'iru albaadu bitasarrufaatin aw yatafawwahuuna bicibaaraat aqallu maa yuqaalu anha annaha munaafiyatun li taaliimi alislaam duuna inkaarin mimman yakunu li inkaarihim ta'siir. Xiina yaxdusu kullu dalik, ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, yanbagi an natawaqaa misla hadihi al-umuur. Inna ixtiraama an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqtadi ixtiraama kulli ma lahu bihi sila, ilman bi anna Allaha yastafi rusulahu min annaas wa yaxmiihim an kulli ma yumkinu an yakuna masdara taanin fiihim. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, jamono yi weesu da noo xëy xëy rek am yaari mbir yu xew yoo xam ne yépp day wone ñàkke worma ñaar ñu am wàccuwaay bu kawe ci jullit ñépp, rawatina ci murid yi. Mbir mu njëkk mi mooy li menn mbokk def, wax jum wax joj wàcce yaari waajur Yonent bi da caa nekk, dooya dal leen da caa nekk, ñàkke war ma Yonent bi itam nekk ci. Meneen mbir mi it mooy li am mbooloo muy wax ne ci yoonu murid lañ bokk, dañ bëggoon a ñëw ci jumaa ji def fa luñ tuddee tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy wër bi nga xam ne moom lañuy wër kaaba gi bisub tabaski, nga xam ne manees naa wax ne mooy bis bi nga xam ne mooy ëpp ay nit yu koy wër ci kaaba gi ci àddina sépp. Mu doon ponk ci aj, te ci aj rek lay amee itam. Bokk yi, mbir yii nag ak yu nuroog mbir yii xëyuñ xëy rek am, waaye dafa am yu leen jiitu yu ñuy bay bayal di ko seetaan muy dajaloo ba agsi fii. Ndax bu fekkee nit ñi dañ leen di bàyyi, deesu leen yar, deesu leen jubbanti, bu fekkee dañuy gis ay wàcc yoon ak i jàdd yoon, nu di ko woyofal, di ko sabental, di ko jëllale, bu fekkee dañuy gis kuy fésal ci waxam mbaa jëfam loo xam ne dafa safaanoo ak lislaam, te kenn koo xam ne waxam ca dana ci mën a am jeexit du ca wax, mooy ñëpp di ko seetaan.
Mbokk yi, lu mel nii lépp bu dee am, war nañu séentu itam lu mel ne lii nu gis ci fan yi. Warmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ñu warmaal lépp lu jokk ci moom ak képp ku jokk ci moom. Ndax ni ñu ko xamee, Yàlla dafa tànn ay yonentam, da leen a tànn ci biir nit ñi, da leen a aar itam ba lenn luy tax ñu mën leen a jam du am ci ñoom. Kon da leen a tànn, tànn fi ñu jóge itam ba lenn luy tax ñu leen di jam du am ci ñoom. Kon lenn luñ mën a wax ci ab yonent, sàkkantuma nag yonente bii, ay yonent yépp, lenn luy doon jam-jam du am ci ñoom ci seen askan wala ci leneen. Sëñ bu mag bi itam radiyallahu anhu wa arda, moom mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di Tuuba, moo digle itam ñu tabax jumaam ji. Sëñ boobu li mu ràññi koo woon mooy topp sunna, tënku ci doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di xeex bidaa, mooy luñ sos di ko boole ci diine te bokku ci. Kon nag ku koy tuddoo nan la war a ñemee di ñëw ci dëkkam bii mu sos, bëgg a def ci jumaam ji mu digle, bëgg fee def loo xam ne bidaa la bu ñaaw bu bon. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii bi muy sos dëkk bii lim fi ñaan mooy Yàlla def ko dëkk bu ñuy toppe sunna, doon bañ a doon dëkk bu ñuy toppe bidaa. Nan la loolu mën a amee te fekk sëñ bii sos dëkk bii, ba muy sos dëkk bi dafa wane ne li tax mu sos ko mooy dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yépp daje ba noppi nag am ñu koy tuddoo di ñëw ci dëkkam bii mu sos ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci jumaa ji mu digle ñu di fi def, bëgg fee def bidaa bu bon a bon, bu ñaaw a ñaaw. Mbokk yi, lu jaaduwut ñaawlu ko ak taxaw ci mu jóge fi te defe ko ca waxtu wañ ko defe war a defe, defe ko nañ ko war a defe it, loolu warugar la woo xam ne bu ëllëgee Yàlla dana koy laaj. Muy di ñaawlu lu mat a ñaawlu, di taxaw ci mu jóg fii. Kenn ku ne nag ca nam ko war a defe ak nam ko mën a defee, bu ëllëgee dana koy laaj. Sëñ bu mag bi itam njàngale mii mu fi andi tasaare ko ak it aar ko ba duñ ci dugal lenn lu ci bokkul, loolu itam day sunu warugar nun ñëpp. Ñoo ñaan Yàlla mu dimbale nu, taxawunu ba li nu war ci sunu diine ji war nu ci njàngalem sëñ bu mag bii doon jëwriñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nu mën koo defee na mu ko bëggee. Donc ko ñaan mu defar ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna shaykh alxadima radiyallahu anhu muassisa hadihi almadinati wal amira bi binaai masjidihi aljaamic yatamayyazu bilxirsi ala mutabaati sunnati wa muxaarabati albidaa. Wa kayfa yatajarra'u man yaddaci alintimaa ilayhi an ya'tiya ila almadinati allati assasaha liyuhdisa bid'atan nakraa fi aljaamici alladi amara bi binaa'ihi. Kayfa yakunu dalik Wa huwa alladi daa Allaha inda ta'siisi maskanihi Tuuba bi qawlihi: waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa. Kayfa yakunu dhalik wa huwa alladi bayyana anna gharadahu min binaa'i maskanihi Tuuba huwa ihyaa'u sunnati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun, inna inkaara al-munkari fi al-waqti al-munaasib wa bi-tariiqati al-munaasiba waajibun nus'alu anhu yawma al-qiyaama, nus'alu anhu amaama Allahi yawma al-qiyaama. Wa inna nashra ta'aalimi Shaykh al-Xadiimi radiyallahu anhu wa himaayataha min kulli ma huwa daxiil mas'uuliyatuna jamii'an. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aaxirati xasanatan wa qina adaaban naar. Rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allaahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna washaytaana ya Allaahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allaahu. Wa arud lana kulla di sa'bin wa di xaranin wa yassiran kulla di ta'siir ya Allaahu. Tawil lana umuran, saxix lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allaahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwaabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.